Ah mais ku ñu rey sa baay, rey sa ndey, wala ñu rey sa nijaay, Wala ñu rey sa jëkkër, wala ñu xañ sa baay teraanga.
Rey sa jëkkër.
Mais imagine ñi ñu dàq ci seen liggéey, en commençant par moi. Mais man sama njaboot tey, ñi ki ma dàq ci liggéey bëgguñu ko gisati.
Non, ko dàq.
Fa waaw.
Waaye dëgg mu naan ku ma dàq.
Taxaw leen ci nag, loolu dinaa ci kontaan.
Ah déet.
Danañ ci ñëwaat.
Ah déedéet.
Danañ ci ñëwaat.
Mënoo ko passé.
Wax rek.
Ah non, dañuy.
Ku la foo doon liggéey?
Vendredi bii di ñëw.
Foo doon liggéey?
Waaw, ma ñëw.
Foo doon liggéey?
Maa ngi woon mairie de Dakar.
Ku la Maire de Dakar.
Vendredi bii di ñëw. Barta ma dàq kay.
Waaw, loolu yombul.
Barta la dàq.
Loolu kay non, loolu moom dama yaakaar dama la bëgg a wax ne la du événement.
Waaw.
Événement kay.
Loolu yéen Non, yéen def ngeen ko revue de presse.
Daa xóotul rek.
Dama xóotul.
Waaw, da nga xóotulul rek.
Kañ yow xam nga
Waaye loolu moom jaar na fi jaar.
Ngoone.
Yow da nga nekk imam 4G, man moo tax nga nekk sama xarit.
Dëgg la.
Nabou, may ma tuuti rek, maa la ko ñaan. Xam nga tey maa doon.
Dégg Ngoone. Ngoone waay, ngoone waay, may naa ngoone lu mu wax.
Ngoone fi nga nekk dafa
May ma la lool, xam nga tax.
Non, ngoone bu ci ñëwul sax ma ñëw ci.
Merci beaucoup. Waaw, di nga xam ne sekk ngi toog.
Waaw.
Dañ laa dàq.
Waaw.
Xam nga fi mu ne nii tey jii, man su ma nekkoon fii dem jékki-jékki nga dañ maa dàq, c'est parce que dama fa am lu ma fi def. Soit ñoom ñu tooñ ma wala man ma tooñ.
Waaw.
Mooy andi dàq gi.
Waaw.
Loo def bañ dàq la?
Man daal jóge naa Màkkatal Mukarram. Ñu indil ma benn papier, astaghfirullah, de màggal gii weesu, juste màggal bii weesu.
Oui.
Sëñ Akasa Samb sama xarit la.
Ñu koy nuyu.
Fa laa naroon a màggalee ji.
Waaw.
Parce que daf ma invité.
Waaw.
Tëdd naa daal fajar, su ma juumul bésu àjjuma la comme tey, 5 heures, 6 heures, 7 heures.
Waaw.
Ñu woo ma ne ma am nga courrier.
Ku la woo?
Building communal.
Waaw, building.
Building communal. Woo ma ne ma am nga courrier.
Yan heure lañ la woo?
7 heures, 8 heures ah.
Ñoom teel nañoo oote di.
Am nga courrier. Ma ne ko courrier bi courrier lan la? Mu ne ma bu jógee ville de Dakar. Ma ne ko non, sama courrier ville de Dakar man mosul jógee, mosul ñëw building communal. Man secrétaire bi moo ma doon woo, jox ma courrier yu bëri. Man amu woon bureau ville de Dakar.
Loo fa doon liggéey?
Man maa yoroon chargé des affaires religieuses, lu jëm ci wàllu diine. Moo xam diiney catholique la wala diiney jullit la wala lu mu mënti doon, aj Màkka yeeg yépp, man lañu ko dénkoon. Bon, bi heure boobu Ah.
Courrier ba. Courrier bi.
Bi heure boobu jotee, biñ ma woowee na am nga courrier, ma ne leen waaw, mais sama courrier man ville de Dakar laa ko doon jote direct. Du tax ma koy jot building communal?
Oui.
Ma ni madame Guirassy, secrétaire am, ma ne ko est-ce que li ci courrier bi mën nañ ko teppi liiral ma ko, parce que dama war a tukki nii. Mu ne ma noonu, non, c'est personnel. Ok, taal sama oto, man ak sama xarit dem building communal, yéeg, ñu jox ma ko. Ma wàcc dugg ci oto bi teppi, gis mu ne ma dàq naa la, motif abandonnement de poste.
Barthélémy Dias moo wax loolu.
Waaw.
Moo bind lettre bi.
Moo ko bind, moo ko bind, moo ko signé.
Abandon de poste nag ñu dàq.
Abandon de poste.
Léegi ban poste nga abandonné?
Waaw, da nga soo ma dégloo rek dinaa la waxal lu leer naa ñi. Bon.
Déet, maa laajte.
Maa ngi ñëw, maanaam mooy poste xawma poste li ma la li nga laaj léegi ma explique la ko, nu mu tuddati, conseil des affaires religieuses.
Mais
Et conseil des affaires religieuses yaa ngi bokk ci cabinet maire. Cabinet maire ñi ci bokk ñëpp ñi ma xam am nañ bureau mairie de Dakar, te dara gënta rëy diine, mbirum diine dara gënu ko rëy. Mais man au ma fa woon bureau, man damay toog sama kër. Alors imam, am nga fi benn courrier, ma ñëw jël courrier bi. Courrier bi lan la? Ngoone mu ngi demandé ñu jàppale ko ci cantam gu muy def, Ousmane mu ngi demandé ñu daja jàppale ko ci zikkaram yi muy def. Bu ko defee man su ma ko dajalee, man maay dem ak sama bopp, soit ma fekk maire këram wala ma fekk ko bureau, la plupart këram, présenté ko dossier yi, lu mu cay def mu def ko ci. Bon, bu paree la muy teg toog. Mais pour gàttal, bi loolu amee ma liir ko gis mu ne acte bi mu ma dàqe mooy abandon de poste. Ma ne alhamdulilah. Après tout ma woo ko, jotuma ko, ma yónnee ko texte ne ko bon, dama dem Màkk ba dellu si di waaj a dem màggal, te diggante bi soriantowul, parce que bi ñuy jógee Màkk ci mission laa demee woon. Est-ce que yaa may dégg?
Waaw.
Bu baax.
Mission laa dem de Màkkatal Mukarram, yóbbu 64 pèlerins. Mission boobu ma dem, ma ñibbisi une semaine, ñu ne ma abandonnement de poste.
Mais nit ki bu abandonné poste ba nga koy sanctionné wala nga koy dàq, da nga ko jox lettre d'explication. Wala nga motifier ko, wan ko notification boo xamante ni dafa am procédure. Bon, man nag jéem nañ ma expliquer way demal ci yoon ak yooyu, ma ne leen non non, xalaatuma ko.
Amoo leen ay problème, ay antécédents yoo xam ne da doon xaar bés bu rafet pour mën la ne la mën ngaa toog?
Antécédent bi daal mooy ni man sama position ci président Ousmane Sonko, xam nga yooyu bëgguma koy wax ci plateau sax, parce que Ousmane xam na ma, man xam naa Ousmane. Même Ousmane mii sax xam naa.
Waaw, ñun xamuñu, yéen ñaar rek a xam.
Lan nga doon?
Wax jamono jooju ba mu indi peut-être ñagas ñagas seen biir.
Non, y a pas.
Nag bokkul ci waxtaan.
Non.
Ko ci dugal rek ndax mu ñu mu rëcc ñu.
Non, wax amul. Xam nga ñaara am. Moom daf ni dafay préférer, moom wax na ko bu yàgg, ne Khalifa Sall bu bokkee ci élection yi mooy suma candidat. Toog naa ak moom li jiitu un an avant, ma ni ko lenn de jàppal naa la ko, yóbbu naa la ba nga am deux mandats mairie de Mermoz Sacré-Cœur. J'assume. Beneen bi ci des, fii nga toog laa la koy wax, insha Allahu taala, il y a 6 mois bokk avant élection yu non, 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 pas présidentielle, yu maire yi.
Local.
Local yi.
2022.
Ma ne ko tu seras le futur maire de Dakar, te danaa la ci jàppale insha Allahu taala. Yàlla defal na ma ci sutura, defal ma ci ndam. Jaam bu waxee wax jooja am, Yàllaa ko dogal. Bon, ak jàppaleeg président Ousmane Sonko bu fees te mu leer ma. Bi loolu paree nag, man toog naa ak moom ne ko bon, léegi fan nga jëm yow? Ndax da nga am ambition 2024 nga nekk candidat pour nekk président pas? Mu ne ma non, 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 man Khalifa mooy suma Candidat.
candidat.
Ma ne ko dans ce cas man Ousmane Sonko moo ma doy, mooy ki nga xamante ni daal wax dëgg Yàlla pour njiitam réew. Man dama pare pour 2024 pour jàppale ko.
Mu ne la lan?
Mais mu rafetlu ko, ne ma wéy, am nga ci plein droit. Bon, de toutes les façons ak ya ñu wax yépp ci suuf ak yooyu, mais c'est pas du waxu plateau. Am nga ci sañ-sañ. Man ma continuer noonu. Loolu jiitu na ba mu engagé woo ci gannaaw Khalifa Sall, parce que man li nit ñi di jaawatle, man du ma militant wu Taxawu Dakar, du ma militant wu Taxawu Sénégal.
D'accord.
Waaw, jar na leeral.
Man mosuma am carte militant wu Taxawu Dakar, ci plateau laay waxe. Mosuma am carte militant wu ni ñu koy tuddee ci Taxawu Sénégal.
Parce que boo fàttalikoo, Pape Ousmane, am na ay jamono bu musaan bind Imam Babacar Ndiaye sax, da ngay gis ñu bëri dañ koy dendale ak Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Waaw, xam nga loolu lu ko waral.
Dañ daan wax imam.
Man Man ci Idrissa Seck laa mosa, nu ñu koy tuddee ti, parti réew mi.
Waaw.
Foofa laa mosa am carte bu ma mosee jënd carte. Te 2000 bi ñu demee ci 2019 élection yi, ca laa démissionné ci réew mi. Bart nag dañoo bokk gox. Yàlla dogal am lu ma Yàlla cërale ci gox boobu, maa ngi koy sante waa Baobab Karak Amitié. Politicien loolu lay gis. Am relation yu ma amoon ak ndéem si Yàlla si muy président Ousmane Tanor Dieng, ñuy do ak Alaaji Bara Tall, maa ngi koy nuyu sax, Jean Le Fer la xaw ma nu ñu ko tuddee. Ñoo nekkoon ay wëllëre, nekk ay xarit. Ousmane Tanor Dieng moom mosa woo Bart ne ko vous connaissez Imam Khalifa? Mu ne ko non, ñoo bokk koñ, ñoo bokk sax si suñu kër ak këram, tali bi moo dox ci diggante bi. Parce que Bart bu fekkoon ni tey jii dañ naan am na tonton, ma ni mën naa nekk tonton te maa ko yar bi mu nekkee xale ba ni mu màggee. Bon, yooyu yëpp dañ ko doon topp di ko dox. Bi ñu ñëwee, Bara Tall moom mos a wax ak Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ousmane Tanor Dieng woo ko ne ko demal nga jege Imam Khalifa, parce que yu rafet rek lay wax ci yow, te fu mu dem da lay yëkkati. Mais booba man bokkuma ak moom ni ñu koy tuddeeti la muy dox. Booba man maa ngi sumay conseil ci biir mairie bi au niveau du réew mi. Gannaaw gi moom ci boppam mu dox ko wax ko, parce que politicien la boo xamante ni lépp lu mu bëgg moom day dem doxi ko, moo xam guddi la wala bëccëg la. Ñëw toog ak man ne ma gox bee ma intéressé, liggéey commune Mermoz Sacré-Cœur moo ma intéressé, ma yaakaaroon la ci pour nga jàppale ma ci. Ma ne ko man de luy doxal commune Mermoz Sacré-Cœur moo ma intéressé, lu ko doxalul bokkuma ci. Waaye nag dinaa la waxal ne la man àndu nawle lay ànd ak nit. Doo jiitu ma topp sa gannaaw.
Da ngay nekk droite, ma nekk gauche. Doxale na loolu nag pendant des années, parce que même auto personnel bi muy dugg, yi ñuy dem di gunge ay Ousmane Tanor Dieng ak yi muy dem di wuy jéeg yooyu yëpp, da ngay gis ne Ousmane Sonko dimanche, da ngay gis ne mooy toog droite ci gannaaw, ma toog gauche.
Ak lu fekke naa ko moom, dëgg Yàlla.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni doo ko expliquer ci plateau, parce que man damaa xeex, dama xeex pour mu nekk, pour mu am deuxième mandat mairie de Mermoz Sacré-Cœur. Dama xeex pour mu am, pour mu gagner nu ñu ko tuddee ci ville de Dakar. Yii nag bu xewee, loolu kóllëre démb la, du tey.
Mais jot ngeen gisante après mbir mi?
Ba fii may wax ak yow, teguma bët.
C'est la dernière question.
Waaw, kon dernière question boobu.
Ba fii may wax ak yow, ba fii may wax ak yow.
Oui.
De teguma ko bët.
Yónneewul ci yow?
Yónnee non, sañu ko.
Yéen a bokk koñ bi.
Salaire bi nag mi ngi.
Non, le jour même bi ma dàqee la dagg salaire bi.
Ah.
Man maa ngi ci atu Yàlla boo xamante ni du salaire, du dara.
Mais yaa ngi Yaa ngi dund.
Le jour même, ah ah. Ah mais ngoone ku fàtte Yàlla la, wa man yatawakkal ala llaahi. Xam nga ñun dafa am nu ñuy dundee.
Nitu daara.
Ñun ni ñuy dundee Mooy ni dañuy jël lépp, yéen a ngi def code de, dañuy jël lépp.
résilient. Ma ne ko nitu daara dañoo résilient.
Waaye du dellale naa sax nitu daara. Man nitu daara plus la.
Macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, nitu daara plus la, parce que doo téye tey téléphone bi rek fàtte ni suba mën nga ko ñàkk, courant mën na ko lakk, mën na yàqu, leneen ak leneen. Del bàyyi xel sa gannaaw.
Dëgg la.
Mais je te dis, 6 mois du 11 mois ngi nii, xaw ma su ma juumul 10 mois, mel na ni ci man l'enfer, safara.
Ndeysaan.
Mais ruus naa génn wane ni lii métti na ci man, parce que njaboot goo xamante ni say doom ñu ngi toll ci buntu dugg àdduna. Man sama taaw mu ngi ci 25 ans.
Macha Allah.
Macha Allah.
Sama taaw mu ngi ci 25 ans.
Mais imam, li nga woon nettali nii yëpp, ni nga participer ci ba mu yegg si sax mairie de Dakar, suba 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 suñ demoon fii ak 2025, maanaam ci njëlbeenu 2025, ñu xalaat ni kat war nañoo tasaat Assemblée nationale wala boolewaat ñaari élection yi.
Oui.